Jigéen bu mënut a togg, man tey laa rus si yéen. Sëtët jigéen war a mën a togg, di toggal jëkkëram ba mu neex, ceebu jën penn mbay.
Fii ci Sénégal.
Leen mbat xonq cur. Yéen ngeen ne mënoo leen togg, mënoo leen dara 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 dara. Am na ñoo xamante ne lu ma si gën a met tàngal ndox sax mënuñu ko. Ay waay, lii baa jàmm la. Man mi ngeen di gis nii, dinañ may gis sama jongama waay. Togg rek laa def. Man laataa maa judd sax laa commencé togg. Sama jëkkër riz bu tooy tàng jër laa koy toggal. Waaw waaw, te noonu la ma bëggee nag. Yéen a may dégg.
Fii ci Sénégal.
Yow looy def nii?
Bébé, damay laaj. Lan la?
Tey jànk bi nekk fi de.
Ñëw.
Te man moom doo ma toggal moom. Bu yeboo nga def ko sa xel bii.
Eh. Ñëw.
Ah.
Jigéen ñi.
Jox ma ma dem jëndi restaurant, man doo ma empoisonné.
Kon tey génn lekk.
Keroog ay muus nga fi rek, jox ma, man damay dem restaurant.
Yow kay dama restaurant. Waaw, 10 000 francs yaa ngi toog, jëndal ñetta plat.
Ñun jigéen ñi.
Quatre, cinq, cinq plat.
Dañoo lëj.
Daw man kii moo mën a tas yaakaar.
Ñun jigéen ñi.
Man jànk yi foog ma dàq leen. Yéen a ngi may dégg. Jàng leen.
Jigéen ñi. Ñun jigéen ñi. Ñun jigéen ñi. Dañoo lëj.